Dama yaakaar ni seen yaay yi yëguñu ko. Gis nga Alaaji, diggante démb ak barki démb dama découvrir yoo xam ne sama téléphone bi ci woote dama choqué wu. Parce que waxtaane ko, maa ngi def temu benn xale bu jigéen boo xam ni dafa amoon jëkkër. Beneen xale bu jigéen ni moom gis ko mariste benn xew rek topp ko. Topp ko Alaaji, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko.
Da koy doxaan.
Doxaan ko ba xale bu jigéen beenee am 21 ans nopp beneen xale bu jigéen bi. Na yaayam damay tas sama sëy ndax dafa am keneen ku ma bëgg. Yaayam pour moom góor la. Bañ tasee sëy bi laa la wax.
Kon léegi sëy boo ci nekkee, boo gisee keneen sax, même bu fekkoon woon ni lu légal la donc boo gisee keneen da nga war a tas.
Moo ma jaaxal. Ban tasee sëy ba Alaaji.
Yomb.
Ban tasee sëy ba Alaaji. Mu jël xale bu jigéen ba def photo profil. Yaayam gis ko choqué wu ne ko lu tax nga def sa photo jigéen profil? Mu ne ko sama xarit dong la. Nee na ma xale bu jigéen boo gisee ba nga takk ween ba doo gis ween yi, doo foog ni jigéen la. Xuloo ba am, coow la am, xale ba roñ ay bagage am ni ko léegi majeur la, mi ngi fii Nord Foire, bàyyi yaayam. Beneen xale bu jigéen ba luwel ko appartement fii.
Dëkk faram wu góor wu jigéen.
Wu jigéen. Te yaay ji nee na man la ma waroon ci yar yëpp def naa ko, man xaw ma ban moment la sama doom changé nii. Moo tax nañuy surveiller xale yi. Tey jii nii moom la ñuy continuer waat waxtaan bi 11h. Nañu surveiller doom yi. Di lu ma mën a wax sax di du doom li mu la wax rek ngay gëm wala apparence bi mu la wan rek ngay gëm. Il faut ngay creuser parfois di xool li ci ginnaaw mbir yi. Doy na waar de. Man de dem ba tey.
Kéemtaan.
Appel yi ma ciy jot choqué daal laa def.
Ah mais de
Wallahi dama choqué ci li am Sénégal.
Xamal naa lu bariwul.
Ci li am ci réew mi.